Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Di am mbégte mu rëy ak bànneex ci teew fii ni ñu ko defee woon daaw, teew ci sunu kanamu doom di sunu xarit sëñ Abdou Khadir Cheikhuna Abdoul Ahad. Sëriñ bi, li nga taxawal day lu am solo la, lu am njariñ la tamit, ndax fi jamono ji toll cig yàqu, cig nëx, cig lëj, sa moroom yépp na ci leneen ñi tolloog yow ci at, yow nga jóg jëm ci sëñ bi, jëm ci fàttaliku sa maam, lu am am solo la. Ñu ngi la ci sant bu baax, di la ci gërëm, di sant sa bokk yi nga bokkal sëriñ bi tañ teew ci. Seenub teewaay rafet na lool, day tegtal itam ni jëf juñ nangu la rek. Di sant tamit taalibe yi fi teew yépp ak ñi bëggoon a teew te teewuñu. Lii lu ko ëpp solo amut, ndax ku jëlatul bind war a nafar, te lii ab nafar la ci ñun ñëpp, ndax gisatuñ Sëñ Abdu, gisatuñ Sëñ Tuubaa. Kon nag di def organiser bis yu mel nii, lañ doon dund ak lañ doon doxee ñoo koy nafar, lu am njariñ la ci ñun ñëpp. Kon tiyaaba ji rëy na, waaye Yàlla na law ba agsi ci ñun ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Boo gisee yoon wi agsi fii mu agsi, dara warulu ko lu may waajur yu am jom rek te dëggu nag, te jaar ci siraatal mustaqima, fas yéene dem roy seen waajur muy Seexul Xadim, sàmm noonu lam leen bàyyee, bañ caa sof dara nag. Dañ ko moom dañ doon sofuñu moom, sosuñu kon, astaxfirullah, sosuñu, dañoo sof ci liggéey sëñ bi rek. Sof nag ku koy def ko ne da ngay saf ñëpp, waaye ku sos nag daal di soof ñëpp. Sëriñ Tuubaa andiwu fi diine islam, da koo rafetal rek, taaral la ko def, tasil boobu la ci def, waaye sosu ca dara, sosu ca dara. Liñ fi bàyyi itam, ñi fi bàyyi noonu lañ ko sàmmee ba mu agsi ci jamono jii. Mu mel ni nag ruur mi bari na lool, waaye poudre bi rey de ngi fi, yat wi rey itam fi gaañ itam mi ngi fi. Sëñ laa doxoon na ko jamono yi fi sën murit ëppee loxo di ba mu koy tas, dafa waxoon ne am na yat woo xam ne day mi ngi fi, te lu leer naa ñu la ci am lu fi jógati bëgg a def na dana dal ci sa kaw, toj sa bopp. Loolu leer na ñëpp. Yàq gi nag dafa bari léegi, ndax bari na ci média yoo xam dañuy yàq, bari na ci télé yoo xam dañuy yàq, dégg rajo yoo xam dañuy yàq, bari na ci nit ñoo xam tamit dañuy jóg def ay xamla, ay campagne ci nit ñi ngir wayefal diine, wayefal taalibe, wayefal pas-pas. Te loolu amul benn njariñ. Man jox nañ ma ci ay document barki dem, am na lu ma ci liir, waaye am na loo xam ne ñëwuma koo liir sax ndax njàng gum njàng, te yépp yàq pas-pas rek lañu jublu. Waxoon naa ko barki dem, ku ñuy wax Baba Kun moo ma jox document bi, ñu bind ca nisaan bi ñu jël ngir combattre yoonu murid, wàññi dooleem daal diirub 50 ans ci kanam seeni pexe. Ku ne gis nañ te ña ko def kat du ñuy Sénégal, ña koy liggéey, ña koy lijjanti, ña cay dox ay ñeneen lañ. Ku mel ni Arabie Saoudite gis ngeen ko, Oustaz Mouhamad Diop dañ leen ber fële, génne leen réew ma sax far andi royaume bi lañ bëgg ñu koy doxal te nu leen neexe. Loolu nag xam ne loolu lañ bëgg mu agsi fii ci Sénégal. Ba tax na ñoom ne ñett rek lañ soxla, ñett ku bokk ci Sëñ Tuubaa directement sëtam, ndax xam nañu Sëñ Tuubaa mënuñ ko dara, ay doom mënuñ dara, waaye xaj na bu ñu amee ab sëtam, message bi ñu bëgg ñu koy jaarale ci moom, xaj na li ñu bëgg nañ ko mën a am. Wala ab conférencier boo xam ni day xam fiq, xam tasawuf, xam murit, xam sirut islam yépp, Ba noppi ndeyam ak bàyyi mu juddoo ci yoon wi, boo defee message yi ñu jàll itam, bu ñu ko jàll itam, xaj na lañ bëgg daañu ko mën. Ba ko ñetteel mooy borom mbooloo. Ñett yooyu daal la ñuy wax bu ñu ko xamee, ndax xam nañu murit moom jàpp nañ ni boo ñëwee raam si jot rek ñu boole seen biir, te ñoom neen mën nañoo raame Ndakaar ba Tuuba. Neen boo leen joxe xaalisam li ñu bëgg danga ko moom, te xaalis ñoom ñaa ne duñ ay milliards la ñuy joxe, joxe wuñu ay milliards, ay milliards la ñuy joxe. Comme loolu am na nag, nun ñi sëñ bi yitteel war nañoo xam nu ñuy jóg ngir bëreeg loola. Loola nag doon xuloo, doon xeex, xam naa bil xikma lay doon wal mawxisil hasana. Tey mooy di jafe nag, ndax ku nitee moo ko man, ku am xam-xam moo ko man, ku am pëstéef moo ko man, ndax doo tàyyi mukk, ndax looy dox te jiitalewoo ci pëstéef, bu yàggee da ngay sonn, da ngay daj, te borom pëstéef moom du tàyyi mukk nag. Seet ko ci mag ñi àndoon ak sëñ bi ak ñi sëñ bi defar rek, loolu day daal di leer ci sa kanam. Seydina Omar, ku ne xam na ku dëgër la, gëmoon sallallahu alayhi wa sallam, ku doon jaar ci yoon, ku ba yoon la bon la tamit, waaye ci jamonoy xilaafaam moom daana tëdd sax bu guddee muy wër dëkk yi di xool lu xew ci dëkk bi, lu fi xew, ñu nekk ci jubal yeeg way def sa naka sul noonu yi. Ba am benn bis mu romb genn kër, ay kàccoor ne ca, benn ña ngay kar, ña ngay naan sàngar, ña ngay def leen. Mu ñëw ak meram ak bëggam lu baax ak bañam lu bon tax mu ñëw rek yéeg cëppali fekk leen ci kër gi, dal ci seen kaw. Ñu ne ko ah, suñ mooyee suñ borom benn yoon, yow mooy nga ko ñett yoon. Te muy dëggit, ndax suñ borom dafa wax ni laa tadxuluu buyuutan xayra buyuutikum hattaa tasta'nisu. Yow da ngaa dugg te digg, suñ borom dafa wax ne booy dugg ci kër da nga fëgg te jaar ci bunt bi. Wax na itam wa aatul buyuuta min abwaabihaa. Yow fëggu waxoo salaamaaleykum, dugg nga ci biir néeg bi. Wax na itam wala tajassasu, da nga ñëw yëddu encore boole ci. Ni ko itam laqad ba'asa Allahu man huwa xayrun mink illa man huwa sarrun minni wa amarahu bi rifq. Yàlla yónni nag ku la gën fuuf ci ku nu gën a bon, doo ko wax mu def ndànk. Moussa yonent la, Haruna mbokkam yonent la. Ku ne xam na ne Firawna kàccoor la, moom moo gën a kàccoor ñëpp. Waaye bañ ci yónnee ñoom ñaar, fa xulaa lahu xawlan layyinan la ko wax, la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Kon yëf yi ndànk-ndànk la, foofu la ñu waaye jaar ba li ñu bëgg ñu am ko. Sëñ Jili, yaag ñi nga bokkal sëñ bi ñëpp ak bokki taalib yëpp, ñu ngi leen di fàttali ak di leen soññ lu mel ni ñu koy bari. Fa ñuy wootee caaxaan day fees dell, boo demoon ci stade ba football ne fa day fees dell, bu dee bëree ba day fees dell. Ñooñ nag mooy ñi nga xam ne nag wa soxora jot ba mal xaawanam, ñooñ ñooy wujji foofa. Waaye ñiñ seetee itam ilal la sina amadu ji mooy ñi ñëw ñi wujji fii, te ñooñ la suñu borom soxla, te ñoo fi daje. Te lu bon la ci sëñ Saliou daan wax rek, nee na dëkk yi, yenn yi dëkk yi lu mel ni soow, nee na lu bon dafee bare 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 ba mel ni dafa dagan, lu baax néew fa néew a néew ba mel ni dafa araam. Te fekk lu bon du yàgg yàgg yàgg, lu mu bari bari ak lu ci ñëpp jëm, du tax mu dagan mukk. Lu baax itam lu ko nit ñi gën a mooy gën a woon gannaaw, du tax mu araam ba mukk. Kon lii ngay def nii te dafay ko defal sëñ Tuubaa, di ko defal sa maam, kon na ci sax ci tewee ci, te xam ne aw yoon nga, yoon bi da nga jaar nag, boo ko waccul da nga taseeg sa maam sëñ Abdou Lahad, da nga taseeg sa maam sëñ Tuubaa, taseeg gaay yu baax yëpp, te dëkk ba nga jëm da nga ci àgg ak ko ànd ak yow. Ngir bañ a guddal rek ndax coono bi ak war a dellu léegi, ñi ngi sant ñi fi teew ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal. Noonu nag xeex bii ñuy wax ñu ngi ci bu baax a baax, ndax waxtaan naa jëkk alxalifatul am Cheikh Sidil Maxtaar, Muy mbooloo moo xam dañuy jóg kennal sëñ bi ci wax ak ci jëf ak liggéeyal ko. Ndax ku ne xam na ni nit ñaa ngi wax loo xam ne xamuñu ci dara ci sëñ bi. Dafa am benn waay bu mas a ñëw ci sëñ Abdou Lahad, fa la ma fekk tubaab bi dal, mooy jamono yi Bamba mos xam daan am mbugg koo def filma ànd ak tubaab bi. Mu waxee ba noppi, sëñ bi ne ko: "Ah, loolu man ànduma ci, ndax xamoo ci sëñ bi dara." Moo tudd ak kilifa ni ko boobu day nu ko xamal ku daan de waxtaan la, du ma tudd turam, li ñu xam lépp mën na ko wax. Ah, sëñ bi ne kooku daa xam ci sëñ Tuubaa dara, fekkiwu ko fa, te ñi fi nekkoon duñu moroom sax, wa waxuma duñu moroom yi bàyyi, waxuma ak moroom ba koy xamal ci sëñ bi dara, ni ko sëñ Tuubaa am ñett doo nga ko xam, te duñ kenn mënut a ñëw fii di ko nettali, mooy tubaab bi ak Samba Lawbe ak murid bu nekk ci biir bàmmeel. Daal ni tubaab bi moom bu ko waxee li mu xam ci sëñ Tuubaa, bu ko waxee benn moroom tubaab du ko nawlu ba koy fay weer. Samba Lawbe dem xam ne sëñ bu baax a baax, dañuy tubaab yi xam ne sëñ Tuubaa bi wér wér, waaye duñ ko wax mukk, ndax kon seeni moroom duñ leen nawloo ba leen dafay weer. Daal ne Samba Lawbe tam xam ne ko, waaye faatu na, mën faatu na, mënta dellu si di ko waxaat. Murid bi ñëw ci kaw suuf xamu ko, waaye bu duggee ci biir bàmmeel dana ko xam, waaye du mën a dellu si di ko waxaat. Ku mel noonu nag nga am ko, mu féetale fépp di sa lépp, te nekk serofot, dañ koy gàkkal. Gis nga, fóotu gàkk moo gën a yomb fóot mu ni mbubb mu ni rëpp ak tilib. Lu sa mbubb boo taqee la da ngay dem fóoti ko, waaye soo bàyyee bam lépp ko tilim, da nga perdre de sang, da nga jëndi saabu, jëndi omo, te tax sax mu set. Kon lu nu waxati sëñ bi noo ko war a wedd, ndax suñ bàyyee ba mu sax ci xol yi ñi ko xamut dañuy jàpp ne dëgg la, te dara du joon dëgg. Am na ay way yoo xam ne dañ ko moomale sëñ bi te defu ko. Madame Ponti xaw man am naa kii mais dama ko mokkalul. Voilà, mu ngoog, am naa, waaw, mu ngoog. Yooyu yëpp ay borom xam-xam a ko def te xeex sëñ bi. Ñi xeex sëñ bi nag, su fekkoon dañoo néew doole kon, waaye bu fekkoon gannaaw ëpp nu diine te néewuñu doole, yërëmuñ ñu, loo tax ñu bañ ñu bala ñu koy wax sëñ bi, te sëñ bi deful dara. Jëmm joo xam ni lim def day lu bët da nga ci mën a teg loxo, koo làmb daj ko, mën koo xool gis ko. Ñi fi bàyyi tam mu bàyyi leen, xaj na sagu àdduna bi. Comme nag Yàlla dugal na ba duñu ay néew doole ñuy yërëm, loo tax xeex bi gën a metti. Waaye nag comme sëñ bi jox na ko te duñ ci sonn, bu ñu loolu yitteel, dama la wax li ñu war a yitteel mooy jëmmi sëñ bi rek, waaye alal ji moom ku dund am ko, bu mu la yitteel. Na sëñ Saliou waxoon, ñaari biir yee fi nekk rek, te defar sa këru àdduna, ni sëñ Mourtala daan waxe, defar sa këru àdduna ba mu të sawara, bàyyi saw yaram mën naa ñàkk. Te nee na nit ñi léegi noonu la ñuy def, seen kër yi àdduna yi dañ koy defar defar fet du lakk fen, bàyyi saw yaram, te yaram moo war a gën a foor nag. Kon sëñ bi daal ci gàttal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp tawféex ak ngërëmal sëñ Tuubaa ak mucc ak muccle. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf.